Muy lu jëm ca mbirum yoon ak yoonal, xëy na face à face bi nga xam te ne démb doxoon na entre ki nga xam te moo di Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba, ak le substitut du procureur bi nga xam te ne démb moo ko doon déglu ci mbirum téléphone yi nga xam te ne moom lañ koy daal di toppee, moom mi lee di Farba Ngom, rawatina bi ñu waxee ne fouille bu ñu effectué woon ci weerum décembre bi passé 28, ci lañ daal di fekkoon ñaari téléphone ca cellule ba mu nekk, te loolee yoon da ko daal di tere, rawatina règlement intérieur bu li nga xam te ne kon moom di établissement pénitentiaire yi. Ba tax na kon ñu yóbbu woon ko ci kanamu yoon, moom ak ka nga xam te ne moom moo ko doon garder, maanaam pénitencier ba. Ñoom ñaar ñëpp démb yoon daal dina leen déglu, waaye moom Farba daal dinañ ko delloo fa la nga xam ne di ca pavillon spécial, ndax pour l'instant nee nañu mënaguñu daal di teg benn charge ci kawam. Kilee di garde ba moom daal dinañ ko téye ca loxoy yoon. Lan lañ mën a jàpp ci face to face boobu doxoon digganteem ak ki nga xam ne le substitut du procureur?
Oui, Mohamed, le cas de Farba Ngom. Dañoo xëy, ministre bi yor wàllum justice def point de presse, wax ne ki ñu naan Farba Ngom, ginnaaw gi nga xam ne mu ngi woon ca kaso ba, dañoo gis ca pavillon spécial ba mu nekkoon mu yor fa ñaari téléphone. Ñaari téléphone yi ni mel, ñu ne ñu seetlu nañ ci, waxtaan na ci ak ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi. Ñu ne la téléphone yooyu waxtaan na ci ak ñi nga xam ne moo di ñetti taskatu xibaar. Ñu ne la téléphone boobu waxtaan na ci ak ñi nga xam ne ñoo di ay avocat. Ñu ne la téléphone yooyu, jàppal ne gis nañ ci ay film yoo ay mbir yoo xam ne rafetul pour ñu koy gis. Waaye aussi dañ ne woon téléphone yi ni mel bokk na sax si li ñu njort ne ay côté transport koppar ak yi ni mel am na fa. Ca loolu mu toll woon jamono boo xam ne ki nga xam ne moo di Farba Ngom, dañ ko mayoon ne mun na dem ñibbi ji si li nga xam ne moo di këram. Yacine Fall génn def li nga xam ne moo di point de presse bi. Te li tax ñu teg ko loxo, parce que dafa am benn liggéey bu ñu doon def ca pavillon spécial, doon fouiller di xool li ni mel. Loolu mu nekkoon le 29. Ginnaaw gi nag Yacine ñëw na wax ne Farba lañ ko doon toppee ci l'affaire des 31 milliards ak l'affaire des 94 milliards ba tey moo ngi fi. Mais xam nga dañ ko doon toppee mbirum association de malfaiteurs ak blanchiment ak deniers publics ak yi ca jëm. Waaye ñu ne la Farba jël nañ ko yóbbu ko ca yoon. Nga dégg ñu bari démb ne la dem na, le procureur tegul ci moom benn charge. Dem na, jàppal ne Farba moo dem ak ki nga xam ne moom la ñu njort ne moo ko jox téléphone bi. Kooku nag jàppal ne moo ngi tudd le garde pénitentiaire, moo ngi tudd Serigne Abdou Aziz Guèye.
Serigne Abdou Aziz Guèye.
Serigne Abdou Aziz Guèye.
Noonu la pénitencier bi tudd.
Waaw.
D'accord.
Ci enquête ba, jàppal ne fi ñu toll nii, ci information yi nga xam ne am nañ, te Farba yoroon ñaari téléphone. Mu yoroon ñaari téléphone. Ñaari téléphones yi, jàppal ne Serigne Abdou Aziz Guèye la ñu njort ne moo ko ko jox. Dasee bokk ne benn téléphone bi téléphone Serigne Abdou Aziz Guèye la. Waaw.
Moo ko moom.
Boo xam ne moo ko moom te mu koy rémunérer.
Moom.
Kay bàyyi ma expliquer la rek.
Pénitentiaire bi moom benn téléphone.
Benn téléphone bi. Dañu ne Serigne Abdou Aziz Guèye, ka doon garder Farba, moo ko moom. Beneen téléphone bi, Serigne Abdou Aziz Guèye moo ko ko wutal. Da ko benn bi mooy téléphone personnel am, moom la koy jox muy lijjanti ay appel am. Au delà si benn téléphone bi nga xam ne le garde pénitentiaire moo ko moom, da ko wutalaat beneen téléphone boo xam ne boobu bu personnelu Farba la.
Moo tax mu nekk ñaari téléphone.
Moo tax mu nekk ñaari téléphone, benn bi nga xam ne Farba moo ko garder ak benn bi nga xam ne garde pénitentiaire bi wala ka ko doon garder, kooku moo ko jox téléphone bi. Da koy jox téléphone bi, Farba lijjanti li muy lijjanti.
Ok, d'accord.
Loolu moo tax jàppal ne ñu jël Farba démb, ñu maanaam ñu defeere woon leen.
Ñu dem jàkkaarloog li nga xam ne ña nekk ca yoon. Démb ban information nga dégg? Da ngay dégg ñu ne la le procureur
Retenir.
Retenir teewul benn charge ci Farba. C'est-à-dire boo déggee wax ji, da nga naan Farba dem na, ministre bi yor wàllum justice génn na wax li mu wax, yooyu yëpp dara amu ca, procureur bi nee na Farba demal. Moo tax ngay dégg ay nit di poser wu des questions naan est-ce que téléphone kon léegi jar jotul ñu koy maanaam autorisé? C'est-à-dire mooy démb fake news bi am, waxuñu vrai li nga xam ne moo di wax ji. Ñii di déglu, ça ne veut pas dire encore une fois Farba dem na, procureur bi neew nee na ko acca demaatel pavillon spécial, que Farba duñ ko toppee dara. Wax ji di lool da di Farba dafa yor li ñu naan mbalaanu kiiraay. Ab député la. Le fait que Farba ñu topp ko ci mbirum association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, ba mu mënoon tee jëm kaso ba pavillon spécial fekk ko ca, mooy dañoo yëkkati woon li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam. Mbalaanu kiiraayam fa lañ ko yëkkatee? Fa nga xam ne mooy ca Assemblée nationale. Waaye bu nekkaatee kii di Farba Ngom, jàppal ne dafa am yeneen i mbir yoo xam ne def na ko. Naam, ñoo ngi wax flagrant délit, waaw wala déet. Waaye li ci am mooy bu nekkee ne dañ ko bëgg a lijjantiwaat, mooy li ñu fekkaat ci Farba, mooy wàllum téléphone yi nga xam ne yor na ko te waru ko woon yor, wàllum li ñu koy wax mooy ci wàllum complot d'état, si liñ koy wax ne mooy di da doon jëf-jëf joo xam ne mbirum ay rawale ay koppar ak yi si mel, mooy jàppal ne foog ñu delluwaat ca Assemblée nationale.
Oui, yëkkatiwaat mbalaanu kiiraay.
Assemblée nationale boobu, bu ñu fa demaatee, bu ñu yëkkatiwaatee mbalaanu kiiraayam, ministre bi yor wàllum justice li mu wax si li ni mel, dañ cee jàkkaarloowaat ak Farba, door a yoon tàmbalee def liggéeyam. Bu yoon tàmbalee def liggéeyam ak charge yi nga xam ne yëpp ni liñ ne jàppee nañ ko ko, loolu jàppal ne ay daan mën na koo fekkaat mu dem fi nga xam ne moo ca kaso. Dafay nekk exemple comme le cas de Moustapha Diop. Moustapha Diop, mbirum Covid 19. Dossier la woon boo xam ne dañ cee yëkkati mbalaanu kiiraayam daan ko ca. Bañ ca pare, da ngaa déggaat Moustapha Diop ak li nga xam ne moo di l'affaire Tabaski Ngom. Moom dañoo yëkkatiwaat mbalaanu kiiraayam daan ko fa. Maanaam si gàttal, fi ñu toll nii, képp ku ne la Farba ay mbiram que Yacine Fall dafa wax ba pare, le procureur ni ko may ma sama jàmm, li nga wax defuma ko, c'est pas vrai.
Ci gàttal, dossier bu si nekk, boo nekkee député bu la ciy tudd, dañuy muriwaat sa mbalaan.
À moins que flagrant.
Waaye dossier buy mënti ñëw rek ci loolu.
À moins que lii la. Lii la pour mu leer. Maintenant wax ji mooy dañuy jouer ak temps bi. Waaw, Farba dañ ko waroon bàyyi mu dem. Ñan ñoo def appel?
Parquet.
Parquet.
Oui.
Durée ban durée la war a ne? Ban durée la war a ne?
6 jours non la.
Ñu xool.
Bi am.
Oui, jamono gii, Assemblée nationale face ak li ni mel, foog it ñu dajaloo si lu mu gën a gaaw.
Mais procureur dugaloon na appel, looloo tax ñu téye ko ci kaso ba.
Waaw, maanaam pavillon spécial lay dellu. Pour l'instant pavillon spécial lay dellu. Mais si liñ koy daan, foog Assemblée nationale nga dajaloo waat. Léegi juste rek pour wax la ne si yi ñuy wax nii, bu nekkee ne Assemblée nationale dajaloo nañ, bu nekkee ne yëkkatiwaat nañ li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam, c'est-à-dire aussi bon day doon loo xam ne Farba peut-être am na koo xam ne moo koy fekk ji sa bureau ba, ñu toog waxtaanee ko fa. Buñ fa paree ca commission ba, buñ ca paree andiwaat ko ca Assemblée nationale. Assemblée nationale xool ndax dañu yëkkati li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam. Buñ ko yëkkatee fi ñu toll nii nag, pro yoon tàmbalee defar li nga xam ne moo di liggéeyam. Te nag bu yoon defee liggéeyam si ni mu gën a gaawee, jàmbaar, fii laa la koy waxee ne Farba ku koy xaar mu génn dina yéex lool, surtout enquête gi ni mel. Surtout yenn charge yi nga xam ne gis nañ ko ci. Lii mooy le cas de Farba pour mu leer. Bépp nit bu ne la procureur dana la faalewu ma Yacine Fall li mu wax, bépp nit bu ne la Farba ñaari téléphone yi mu yor du mujj fenn, képp ku ne la Li ñuy wax a Farba, c'est-à-dire que fi ñu toll nii, Yacine wii dafa ne jege Ousmane, dafa wax ba pare ñee ne ko deful ko, la ko wax waxul dëgg. Mooy mbalaanu kiiraay la am ba tey naa moom ca kaso ba. Boo ko cay daanaataat leneen, da ngay dem ñu simmi wat mbalaanu kiiraayam bi. Jox li tax les députés war nañu mën a simmi mbalaanu kiiraayam. Député yi boo leen ko exposé ne leen kii yor na téléphone, kii def na nangam, kii def na nangam, jox leen lépp loo xam ne mën nañ ci sukkandiku. Dans ce cas dañu yëkkatiwaat mbalaanu kiiraayam. Buñ ko yëkkatiwaatee, ñu war a mën a àtte ki nga xam ne moo di Farba, daan ko ca war a fekk fekk ko ca. Beneen bi nag, par rapport ak si loolu, niñ ko waxee ne ki ma la doon wax sànq mu nekk beneen.
Abdou Aziz.
Mooy xam nga bi ñu defee enquête bi, ñaari téléphone Farba yi.
Waaw.
Garde bi ñu la waxoon ne démb déglu nañ ko, kooku mooy Abdou Aziz Gueye. Si info Serigne Abdou Aziz Gueye. Si information yu ñu am, nee na ñu Serigne Abdou Aziz Gueye moom benn téléphone bi, téléphone personnel am lay jox Farba. Beneen bi mooy daa wutal Farba beneen téléphone, da ci doon jot lan mooy ay rémunération, c'est-à-dire mag muy naan ndox bu tàng la.
Ah, dañ ko doon fay daal.
Ah waaw.
Di ko neexal.
Waaw, Serigne Abdou Gueye dina tey lool.
D'accord.
Maanaam rémunération bi mu ca doon jot li ni mel moo tax mu doon jox téléphone bopp, téléphone personnel am kii di Farba, waaye aussi jëlaat beneen téléphone jox ko ki nga xam ne moo di Farba. Xam nga démb moom ñu ngi ko doon déglu.
Oui, moom Serigne Abdou Aziz.
Serigne Abdou Aziz Gueye moom.
Waaw.
Fi ñu toll nii nag, jàppal ne moom dañ ko placé en garde à vue.
Ok. Jamono ji mu ngi ci loxoy yoon.
Mu ngi ci loxoy yoon.
Donc loolu rek day wane ne peut-être que également loolu moo ko protégé.
Ah ok, quel ko protégé. Mais fi ñu toll nii si moom, dañ ciy tijji ab
information D'accord.
judiciaire. Serigne Abdou Aziz moom jàppuñu ko rek pour jàpp ko nii, teewuñu ko rek pour téye ko. Dañ koo jàpp, mais fi ñu toll nii dañuy tijji pour ñu xool si ban anime la joxe Farba li nga xam ne moo di téléphone bi. Est-ce que moom la? Est-ce que dam du ko jàppale? Ak est-ce que dafa am keneen koo xam ne da si doon complot moom?
D'accord.
Bu nekkee ne nag dañ ne ka yor wàllum sécurité ba, moom la ñu ñott ne moo def li ni mel. Ba kooku ñu ne la fi ñu toll nii yoon nekk na di teg ay daan si moom. Mooy jàppal ne lu bawul garde bañ ne moo jox ñaari téléphone yi Farba, dans ce cas ëllëg suba du bàyyi Farba. Parce que waxoon naa la ko fi, l'article 135 bu 2001 ba la mu wax si nan nga mën a communiquer.
Ok, avec un détenu.
Ak détenu, boo nekkee détenu. Si courrier la, si parloir la, waaye aussi si téléphone fixe bu mënul ñàkk, mais dañ lay surveiller. Le fait que nga yor ñaari téléphone ca kaso ba, kala ko jox yet bi day dal si kaw.
Ci yoon.
Yow mi nga xam ne yaa yoroon téléphone yi, yet bi day dal sa kaw, rawatina si biir téléphone bi ñu gis si leneen. Même suba say avocat bu nekkee ne da nga doon communiquer ak ñoom si beneen téléphone personnel, jàppal ne bu ñu demee ca yoon, ñoom it yet bi day dal seen kaw. Le bâtonnier mën na leen sanctionner. Buñ ca gisee ne ñoom ñooñu di avocat yi, ñoom it dañoo bokk li tax waa ji di mën a def mbirum politique am, wala di mën a blanchir li nga xam ne, wala di mën a rawale kopparam, jàppal ne boobu aussi yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam. Day nekk beneen dossier.
Waaw.
Lii mooy le cas de Farba pour mu leer Sénégalais yi, comme ñenn ñi dañoo mën tappale wala di nekk ci yenn yi. Fii moom ni ñu koy waxee ne dinañ ñëw wax leen Sénégalais ni mbir mi nii la demee.
D'accord.
Maintenant mbirum Farba moo ngi ci loxoy député yi.
Pour l'instant saisir guñ l'Assemblée.
Oui, léegi nag nañu taaxeeru xool est-ce que dinañ saisir li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Te buñ ko saisiree dinañ dajaloo, bu ñu dajaloowee dinañ def seen mbirum commission wu nga xam nga foofu aussi foog am koo xam ne mooy nekk avocat wu Farba, wala ku koy taxaw, peut-être Aïssata Tall Sall lay nekkaat. Buñ ca paree ñëwaat ci Assemblée nationale, buñ fa ñëwee wax dañuy simmi wala simmi ñu majorité ba dañuy simmi mbalaanu kiiraayam. Surtout téléphone yi, buñ leen wanee ni mbir yaa ngi nii, dans ce cas jàppal ne yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam.
D'accord.
Léegi nag ma wax la.
Oui.
Dossier bi ni mel. Fii laa la koy waxaatee, tënkal la. Dio bi ñaar ñaand. Xaw ma kañ, xaw ma kañ. Waaye dossier yi gi ni mel, seen laale mën na see juddoo.
Ah.
Mën na doon dossier la, maanaam par rapport ak reddition des comptes.
Le cas de Farba, bu ca yoon deful liggéeyam nam ko ca war a defee, njortu naa ne Farba, Ousmane dina ci génn wax. Parce que xam nga bi mu nekk ca Passy, nee na am na loo xam ne si suuf lañ koy waxtaanee. Buñ ko waxtaanee si suuf jàllul, dañ koy andi si kaw. Beneen bi nee na la poste premier ministre tënku ma te mbirum reddition des comptes jox naa leen fii ak i fan yii di ñëw dinañ si waxtaan. Te dina nekk dossier boo xam ne ca ñenn ñi dañu bëgg Farba génn. Dina nekk ca ñeneen ñi mooy bëgguñu Farba des ca kaso ba, waaye la jub jubal jubbanti ak li ñu waxoon ci reddition des comptes dañ ko war a mën a matale. Moo tax dina nekk dossier boo xam ne jàmbaar day yàgg rek, waaye gars yi dinañ ci laale. Xaw ma kañ lay doon nag. Nañ yónni yàgg.
Bisou géreel ma borom carton rouge yi waaye s'il vous plaît, bu mu yàq suñu kii. Mais Daouda, peut-être ci la nga xam te ne moo di ci dossier boobu, xëy na ñu ngi wax ki nga xam ne Serigne Abdou Aziz Guèye di wax téléphone yi, waaye itam sànq ci bu ma jumul maa ngi dégg nga naan wax rémunération. Loolu dafay daal di ñëwaat peut-être également ci jàngat ngi ñu wala bokk ci seggaat bi ñu war a seggaat li nga xam ne mooy administration beeg yenn mbir yoo xam te ne dafay daal di am ci biir, parce que un garde pénitentiaire xëy na ba léegi présomption d'innocence dañ ko koy daal di jagleel, mais bu ñu demee ba ko ci tudd ci loolu di ci tudd mbirum xëy na rémunération yi ni mel, loolu dafay laajaat raxas ba nga xam te ne itam yàgg nañ ko wax.
Bon Mohamed, xam nga buñ la waxee ne Serigne Abdou Aziz Guèye moo ko jox benn téléphone, beneen bi mu lijjantil ko ngir mbirum rémunération. Boo xoolee Sénégal li ko tardel moo di ñoo xam ne dañuy def seen liggéey ni mu jaaree yoon. Boo xoolee mbirum téléphone yi, da ngay yëkkati ay kàddu, da ngay dégg ñu ne la loolu yàgg na kaso. Fii gis nañ fi ay détenus yoo xam ne yor nañ téléphone, yor compte TikTok di live ci biir kaso. Fii gis nañ fi ñoo xam ne biir kaso jàppee nañ leen yàmba, ñu dugalal leen yàmba ci biir kaso bi, ñuy jaay yàmba ci kaso bi di ko tox. Yow xanaa mënuñu laa jàppee yàmba ci biti, yàmba lañ la jàppee, nga dugal yàmba ci biir kaso bi, ñu tox yàmba ci biir kaso bi, n'est-ce pas?
Ci yoon.
Waaw, tey dadi loo xam ne Sénégal bu yàqoo rek dafa bokk ci yi ni mel, parce que foog nga comprendre leen. Parfois da ngay dégg des gens ñu ne la wii dañoo war a dañ leen war a jàppale face ak li nga xam ne moo di wàllum corruption bi pour ñu mën koo bañ. Qu'importe, am na loo xam ne liggéey la, yaa ko gëm, la nga cee am bëri nga wala bëriwul. Yow yaa war a def de telle sorte que xam ne sa liggéey fii nga ca war a yem. Maintenant Sénégal bëri na ay jafe-jafe yu ñu am, li ko waral yëpp parce que dañu corrompre nit ki, parce que nit ki dañ koy maanaam parce que nit ki dañ koy corrompre, parce que nit ki parfois dina nangu waa ji influence bi mu am ak yi ni mel. Ji nga Cheikh Bara Ndiaye da ko wax. Damaa dégg Cheikh Bara Ndiaye mu ne l'affaire Farba Ngom da cee tax nga mën a raxas fépp. Parce que Mohamed, l'affaire Farba, xam nga Cheikh Bara moo ngi ciy wax. Moo ngi ciy wax bay wax mbirum pavillon spécial.
Effectivement.
Am na ñeneen ñu fa nekkoon. Nan lañ fa jugee? Tey lii day ñëw ci continuité wu
kàddu yooyu wala kii.
Benn nan la jotee PV yi?
Waaw.
Toogul fee am PV yoo xam ne ci pôle judiciaire la jógee.
D'accord.
Beneen bi, si ban anime la ko kii joxe téléphone yi, sanction bi daa war a dal. Enquête moo tax da nga koy tijji. Da ngay tijji enquête bi pour xam li nekk ci ginnaaw.
Ay fa mbir ma dooree.
Parce que Moment la boo xam ne si nga war a teg ay actes forts et même boo leen ni àtte, da nga koy def public.
ci laale.
Puis Oui.
audience publique.
Ghana am na benn étranger bu fa ñëwoon visite. Takk deree naan ko "Give me money, give me money." Yaa ngi fàttali ko. Bañ leen di daan, dañ ko def audience publique. C'est-à-dire le projet jub jubal jubanti da cee bokk. Mooy kenn ku ne nga def sa liggéey ni mu waree. Système bi nag dafay nekk yaatu fi. Ñeneen dañ naan la oui parce que 100 000 francs lay fayeeku, oui 60 000, qu'importe.
Face ak corruption da nga war a faire face. Léegi pour nga mën a lijjanti li ni mel lenn la. Tijji ci enquête, xam képp koo xam ne laale na ca. Et nag c'est le moment encore une fois. Suñuy bërëb yi nga xam ne fa la ñuy denc ay prisonniers yi ni mel bañ fi amati. Te pour mu bañ am, foog nga tàppe fort. Mooy ëllëg boo enquêté ba xam ne Serigne Abdoul Aziz Guèye mii moo jël ñaari téléphone yi jox ko Farba. Nga xam ne moom mii dañ ko doon rémunérer. Nga xam ne da doon nangu ñu ger ko. Da daawul def liggéeyam si ni mu waree. Da nga koy daan ba képp koo xam ne da di ab garde dina ne Serigne Abdou Aziz Guèye daanoon nañ ko si wàllum corruption.
Oui, ci li ni mel.
Et foog ñu nettoyer, foog ñu tombeloo ñenn ñi. Dina dalay woon ne système bi dafa yaatu te corruption la ca ne da cee bëri. Wii teg nga ko loxo, wii fi ñu toll nii tëjagum nga ko, doo ca yam. Defal enquête. Te dans see am ay sanctions yu sévères. Tant que duñu sanctionner ci réew mi, tant que duñu taper fort, moo jàppal ne réew ma système ba dafay résister ba tey. Parce que benn nit mënul toog ca kaso ba. Bu nekkoon lii kay mën nañ laa bàyyi bracelet électronique nga dem sa kër. Yaa ngi sa kër. Ñu lay toppee association malfaiteur, blanchiment de capitaux. Yaa ngi toog waaye say transaction yaa ngi koy lijjanti.
Waaw, di toppatoo say chantier.
Ñun ñoo nekk ci kaso waaye Farba nekkul ci kaso. Léegi nag il est temps et yaakaar naa ne dina am ay sanctions. Te tant que sanction yooyu amul. Parce que mbirum Farba bi, jàmbaar, boo enquêté di nga ci daaneel ñu bari. Nee naa démb wax naa ko ne système ba ñuy wër. Xaaj ba système bi ñuy wër, système bi ngay wër ci Sénégal. Xaaju système bi yëpp moo nekk ci téléphone Farba bi. Oui. Maanaam processus système bi. Fépp fooy jaar. Ci taskatu xibaar yi. Ci nan la jotee li nga xam ne moo di téléphone yi. Ci nan la jotee li nga xam ne moo di PV yi. Système boobu si nan la doon nekkee ci biir, parce que xam nga Serigne Saliou Gueye newoon na fii. Maa ngi gis Paaw CDEPS bi di yuuxu, nee na li Farba wax, li Cheikh Bara wax. Maanaam il est temps. Képp koo xam ne jëflante nag moom, képp koo xam ne bu nekkee ne ndaje yi fi doon am. Jàmbaar, et c'est bien que ma dégg ne ki nga xam ne moo di garde ba.
Oui, sëñ Abdou Aziz.
Tijji nañ ca tijji.
Nañ ci tijji information judiciaire.
Oui.
Ah, à moins que wala boog ñu dem ba mu sës, ba ñu xam lépp, waaye ñu bañ ko tijji noonu rek xëy na.
Non.
Quelque temps après dootuñ ci déggati.
jàmbaar Lii boo ci defee rigueur bi, xaaju système bi ñuy wër te gisaguñu ko. Xam nga dañuy dégg naan système, système, système. Téléphone Farba yi mooy xaaju système bi. Oui, parce que nit ki fi mu mën a toog, bu mënee am contact yëpp di si jëflante yëpp, jàpp ne loolu kon système bi la. Boo bëggee lijjanti nag xaaju système bi rek, lijjantil téléphone portable yi. Téléphone portable Farba yii si la ñuy jógee réew mi baax ba faw. Téléphone portable Farba yi si la système bi di amaatee doole ba faw, parce que le numéro 2 bu Macky Sall ngay waxal moo am ñaari téléphone. Le numéro 2 bu Macky Sall mooy toog ca kaso ba lijjanti li mu war a lijjanti yëpp. Kon kooku kan ak kan lay déggante? Fan lay jëlee PV yi? Fan la ñuy àttee ca yoon? Kooku demal ca yoon, demal ca pôle judiciaire, demal fépp. Te boo ca defee enquête bu wër, jàmbaar, li taxoon Sénégalais di xeex 2021 ba 2024 di nga ko xam. Et mbaa xam nga ñaari téléphone Farba yi mën na tax li téye réew mi 2 ans yi nga jóge ca.
Ah bon?
Oui. Ba Ahmed waxoon n'importe qui de des gens ngay waxal yoo xam ne on te parle, xam nga mbir mi. Dañu naan la rap scientifique dane trésor si ban anim nga jëlee xaalis bi jox ko teeru ba tey waxuñu.
Joxewuñ ci réponse.
Maanaam ji nga la ñu doon wër mooy association de malfaiteurs, blanchiment des capitaux. Mbirum escroquerie yi ñu doon wax, li ñu jàppee yëpp Farba, téléphone bi mën nga si sukkandiku pour wéyal sa enquête. À moins que réew ma Ña fa ne taxaw pour jub jubal jubanti bi am fa. Préven fàttewu ma ko de, waaye dama ne la dossier ngi nii boo xam ne jàpp naa ne dina tax ñaari nit seen doxalin continuer, waaye jàpp naa ne dossier ngi nii boo xam ne suba bu mu la bett kenn ki nga xam ne dafa gëm la jub jubal jubanti fëgg ci table bi. Maanaam fi ñu toll nii, bu ca yoon jëful lam ca war a def, xaw ma kañ lay doon, waaye di nga gis Ousmane génn fëgg ci table bi. Loolu moom maa la ko wax. Te boobaa dina nekk début boo xam ne xëccoo lay doon, waaw, moins que yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Moom fii laa la koy wax. Par rapport ak lañ ci fekk, bu ci Farba di génn si ni mel, ñu ne téléphone yi toppee ñu ko dara. Ñu ne tijjiwuñu ci enquête. Ñu ne dañ ko gas suul, xamuñu nan la jotee PV yi. Non jàmbaar, fii laa la ko waxee, da ngay xëy xëy
Surtout PV yi te daanuñ ci ñañ ci war a daan.
Bon, xam nga man, mënoo see xaar dara bu enquête bu yoon defee liggéeyam. Et ñun nag xam nañ ne pour yoon def liggéeyam ak réew mi ni mu bindoo jamono gi dina compliqué. Waaye dama la koy wax, waxaat la ko, dossier bii dina bokk ñaar ñu ñëw ci réew mi, kenn ku ne jël yoonam de. Loolu moom mën naa la ko wax. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal mbokk internet yi nga xam te ne yëpp ñooy àndandoo ak ñun ci jamono jile. Mu nekk kon face à face bi nga xam te ne mu ngi doon dox démb ci diggante ki nga xam te ne moo di Farba Ngom ak le substitut du procureur, waaye également kooku nga xam ne moo di garde pénitentiaire biñ si daal di tudd, ba tax na moom jamono ji dañ ko daal di mettre en position de garde.